Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Ndeysaan, maa ngi seen Talfa bi noonu, ndeysaan, grand bi, ndeysaan. Guiro Seras a ngi noonu di waaj a tuus. Ndeysaan, gaa yi yëpp a ngi noonu, ndeysaan, rang. Naa tey ñu ngi passé la unité 4, ndeysaan. Open press Guiro Seras, adversaire de Abou Ndiassé, ndeysaan. Nee naa la le 9 décembre la, ndeysaan. Mor Diouf moo ñu fa woo. Diouf Production, ndeysaan. Waaye Abou Ndiassé suba lay def open press, ndeysaan. Yéen ngi noonu waaj am tuusam, ndeysaan, moom Guiro Seras. Guiro ngi noonu ngeen seen. Ndeysaan, Zoss a ngi noonu may seen. Waaye Zoss a ngi noonu, ndeysaan. Waaye Zoss a ngi noonu, ndeysaan. Ñoo ngi yëkkati loxoom. Waaye lii rafet na waaye. Ndeysaan, frère am la. Moom moo koy indi, ndeysaan, moom Zoss. Waaye lu ko loolu. Waaw. Ndeysaan, Anaconda ngi noonu. Ak Boy Faye, ndeysaan.
Aca, open press Guiro Seras, Parcelles Assainies unité 4, di journée Mor Diouf, Diouf Production. Ñu ànd ceeg sunu Xalaat TV ak Ndereb TV. Nee naa la Mor moo ñu woo le 9 décembre, arène nationale, diggante Guiro Seras, Abou Ndiassé. Waaye da cee toftal combat yu am solo. Diouf Production doon xale ne day defar réewam, xaarul lu ko dëkk bi defal. Nee naa la bu ñu amoon ñu mel ni ñoom, léegi suñu réew mi neex. Dama koy xool ci sama papa Moustapha Kandji, di ko xool ci Global Tex Assane Fall. Ñii seen dëkk leen ñor, seen réew leen ñor. Yal na seen jàmm yàgg. Kandji borom TDR, Kandji borom TDR Média. Waaw waaw, Guiro Seras, Boy Faye ngi noonu, ma gis ci Zoss. Waaw waaw, Guiro Seras a ngi noonu. Waaw waaw, Guiro Seras a ngi noonu. Ndeysaan, cey Mor Diouf. Mor, xamoo sax li nga def. Doomu yaayu Xadimanta Seck. Waaye ne Guiro Seras a ngi noonu, doomu Parcelles Assainies ji. Moom ngay am foofu. Waaw waaw, cey Guiro Seras. Waaw waaw.
Parcelles jee woote. Giro Seras digganteem ak Abou Ndiassé. Ñoom ñaar ñëpp ku ne ci defet nga jóge. Waaye Boy Faye ngi noonu. Am na lu muy wax ak xale yi moom ki nga xam ne mooy Giro Seras. Ndax nee na moom moo leen fi indi, nañ leen leen bàyyi mbaa ñu def leen ndànk. Ndax moo leen fi indi. Giro Seras a ngi noonu. Ndeysaan, Sos a ngi noonu, moom ngeen di am noonu. Ndeysaan, le vainqueur Sos. Ndeysaan, mu ngi mujj arène nationale contre mag Ada Fass. Ada Fass am ndam ci kaw Sos. Waaye terewut ba léegi Sos mu ngi gunge ay rakkam comme niñ ko xamee ci parcelle. Comme niñ ko xamee ci parcelle. Bokku ndey bokku baay. Waaye nee naa la dañuy dooleel ki nga xam ne mooy doomu Parcelles Assainies ji di Mor Diouf, Dioufy production, doomu yaayu Serigne Faye. Ndeysaan. Waaw waaw. Mu ngi tàggu mbaar fukki penc ak ñaari. Cey ji làmb. Ku dugg arène nationale matale ko mbaa nga manqué le làmb mbaa nga mandi làmb. Waaye tamit Bébé Diène mu ngi ci Medina di def point de presse face de la presse ak presse bi. Jamaïcain sama doom moo ko tëgg, Jam production. Ndeysaan, nee naa la kooku dootuma wax ci moom. Jamaïcain foo jaar yoon la, lu ñu xàll yoon la. Suba tamit ñu ngi xaar ki nga xam ne mooy Rëg-Rëg mu def point de presse moom tamit ci journée bi nga xam ne mu ngi ko bokk ak ki nga xamante ne nii Jamaïcain moo ko tëgg ci journée boo xamante ne nii ñu ngi ciy xaar B52 bu Mbour mu war cee jàkkaarloo ak Rëg-Rëg le 24 décembre. Waaye du ñu bàyyi ba léegi, dañuy ñëw ci Baba Diaw. Thiam production tamit def na kalaaf bu neex le 24 décembre ci arène nationale diggante Sokh Jackson, ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye, Bébé Saloum ak yeneen combat yum ci toftal. Waaye man nee naa leen benn combat laa am. Combat bi ma am mooy diggante Kaaw Gourdin, borom Gourdin bi, ak ki nga xamante ne nii mooy doomi Malika ji. Oh, dinaa gis bëre, dinaa gis xeex ba naaw. Ndeysaan, Giro Seras a ngi noonu ba léegi. Boy Faye a ngi noonu, maa ngi koy seen. Waaye Soso ngi noonu. Hey, Baye Fall Café, Baye Fall Café, waaye yow Baye Fall Café, borom arène nationale, Baye Fall Café. Giro Seras ba léegi moom ngeen di am noonu muy tuus moom Giro Seras. Te ngaande baa ngi noonu, foo ko xool rek gis ko moom Giro Seras. Ndeysaan, coy Mor, Mor li mu defee sax xam na ko tamit. Moo làmb ji est-ce que put Mor doole. Man mbooloo mi ma gis Giro Seras am mbaa Abu Ndiasse dina am fu mu dugg. Waaye nag suba la ñuy xaar. Waaw waaw. Taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall bay tuus Giro Seras. Baye Fall bay tuus. Waaw waaw, loolu dafa fees. Séréer bi ngeen di àndal ci Ndereb Info ak suñu xalaat TV. Giro Seras ba léegi daa mel ni déggagul li ko tiit de. Waa lii bu ñëwee stade, est-ce que tamit ñeneen ñi dinañ dugg? Non, Mor.
Doo am place. Loolu ma xale yi nee nañ ku yéex mbër boo jël mun a beneen morom mbër bu yéexee du am place.
Du am place.
Ndax nee nañ kenn ku ne da ngay mobiliser lu doy waar.
Waaye Mor tamit kan moo ko tànnal li?
Mor nee naa la xam nga ku ko tegal stratégie bi nii, mais bu mu dalee tëgg lamb ba tey bu mel nii moo ngi koy doog a am.
Candum 2 mu ngi ciy ñëw ak ki nga xam ne mooy Caatu Kayre.
Oh, loolu rek moo tax na grand combat.
Loolooy sama ko.
Loolu rek moo tax na grand.
Loolu maa ko.
Waaye daa xër.
Yaa.
Nuy moom lay bàkk ba tey. Giro Seras ba léegi. Waaw waaw, lii dafa fees. Baay Faalu Seera Faal bi lay bàkk moom Giro Seras. Baay Faal bi lay bàkk Giro Seras. Talfa ngi noonu, Talfa ngongu, ndeysaan Talfa. Nee na gem bi moo ko moom, doomu Parcelles Assainies ji moom Talfa. Tey Talfa Sosa ngi noonu ba léegi. Boy Faye ngi noonu. Waa lii lan la tamit? Ndeysaan. Ndeysaan, point de presse, dama jàppoon ne presse bi rek la, waaye dañuy dem ba rax presse bi, ba presse bi dootuñu mën a xam nu ñuy taxawee, mais Yàlla bëri na sutura. Ndeysaan, Giro Seras oy tuus ba léegi. Ñu ngi Parcelles Assainies de, bàyyeeguñu unité 4 ci Parcelles Assainies, ànd ak Giro Seras. Ànd ak Giro Seras. Acca, Giro Seras o ngi noonu ba léegi. Ngeen ànd ci ak sunu Xalaat TV ak Ndereb TV. Ndeysaan, ñu doon ñaari xale yoo xam ne bañ juddoo yàggul, waaye dañoo bokk ci game bi. Ndeysaan, Giro Seras oy tuus ba léegi. Grand combat Mor Diouf, arène nationale, le 9 décembre, bu neexee Yàlla. Ba tey Giro Seras oy tuus de. Ma ne ko ba léegi Giro Seras ay tuus de. Ba léegi Giro Seras ay tuus de. Ndeysaan. Coy lu ngeen am jël leen, Parcelle la ñu ne, garaawul, mettiwul. Ndeysaan, sunu xalaat ngeen ciy ànd ak Direct Info. Doomi Bawol, doomi Bawol ji indi ko muy Jaara bu so yaayi Xaadim. Nee naa leen ci Ndereb Info ngeen koy am ak sunu xalaat TV kese. Waaw waaw, Giro Seras ba léegi de mu ngi spectacle, spectacle bu am jom moom Giro Seras. Ma ne ko mu ngi spectacle, spectacle bu am jom moom Giro Seras. Giro rek la ñuy topp, Giro rek la ñuy topp. Xale yee ko wax de, du suñuy wax. Giro rek la ñuy topp, Giro rek la ñuy topp. Du ñun ñoo ko wax de, waa Parcelle ñoo ne Giro Seras la ñuy topp. Giro rek la ñuy topp.
Seras rek la ñuy topp. Giro Seras rek la ñuy topp.